Ñetti nit ñoom ñoo faatu ci doj wa nga xam ne moo màbb ci seen kaw, ñu fa doon gas wurus ca Mama Xono, ca commune bu Sabodala, département Saraya. Am na ñag ñu bëri ñoo xam ne am nañ ci gaañu gaañu. Fi mu ne nii nag, loolu lañu ci sunu ndaw li nga xam ne moom la ñuy fekki jottali. Ibrahima Jabaxate, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Makumba Bey, maa ngi nuyu ñëpp.
Kon muy ñaareelu tiis ci lu yàggul dara.
Dëgg la, xam nga keroog ba matul sax 4 fan fële ci Ilimalo, amoon na suuf su mabboon foofu ci ay orpailleur, te mu amoon ñaari nit ñu ñàkkoon seen bakkan ak kenn ki nga xam ne dafa amoon ay gaañu gaañu yu métti bu ñu rawale ko fële ci Jinjan ci biir réew Mali. Tey nag ci boori 16 heures fële ci Mama Xono, ñetti nit ñoo jot a ñàkk seen bakkan ci benn suuf bu màbb foofu ci benn jura bi nga xam ne mu ngi ci wetu Mama Xono. Diggante am ak Mama Xono mu ngi tolloo ci 2 kilomètres fale ci boori Kerakunda. Foofu la suuf si mabbee, mu am fa ñetti nit ñu ñàkk seen bakkan ak ñi ñu bëri bëri ñi nga xam ne ñoo amee ay gaañu gaañu. Fu mu nekk nii ba heure bi may waxee yow nii, ñu ngi wër ñi ci biir kamb yi ba léegi. Am na ñenn ñi nga xam ne ba léegi ñu ngi ci biir décombre yi. Makumba, ñu fàttali rek, éboulement yi moom bëri nañu fii ci biir département de Saraya, ndaxte am na ay jura yu clandestin yu bëri bëri yoo xam ne ñoo tas ci biir département bi, amul benn contrôle. Ñu ku nekk rek ñu ngi nekk ci biir di gas di wutu wurus, Makumba.
Jërëjëf Ibrahima Jabaxate. Étudiant bi nga xam ne université Gaston Berger la bokkoon, bi ñu dàqee mandat wu président de la République bi mu doon manifester, ci la jëlee gaañu gaañu bi ko faat. Loolu nag tey jii levée du corps bi mu amee, ñoom nag sàkku nañu ci ñi nga xamante ne ni ñooy kilifa yi ñu fexe ba li ko faat ñu xam ko, yëf yi daal di leer tey ñu doxal ci yoon. Loolee nag ca xew wa tey jii nga xam ne nag am na ay moromam yu ca demoon ni tey, nee nañ ko nangu woon a jaamu Yàlla la te nangu woon a jàng itam, Yàlla mayoon ko ci mu xarañ. Mamadou Sy.
Prosper Clédor Senghor, 22 at la amoon, nekkoon étudiant première année université Gaston Berger bu Saint-Louis. Demam nag doon mbetteel lool ci famille am, moom mi nga xam ni turandoom di Prosper jàpp ni étudiant bu xarañ la woon, gëm diinam.
Am yaakaar parce que xale bi mu ngi gaañu ci weer koor. Kenn ku ko xam xam ne que ku julliteew la woon ci diine chrétien, du woon cuune la, mathématique appliquée la moo si doon def.
Faatu Clédor Senghor daal di nay métti communauté universitaire bi. Recteur UGB di professeur Maguette Ndiaye jàpp ni du scénario bi lañu bëggoon, moom mi dina wéy di nekk ci wetu njaboot gi.
Xale bi bu jàngee ba am bac, si ñun leen joxe suñu devoir tey ji mooy mu protéger leen, yokk seen xam-xam ba nga xam ni ngeen fee jógee, bu ngeen delloo seen parents yi daanu am bànneex. Am na directeur bi ma ko wooyee, dafa ni ma délibération yaa ngi di Trésor jàll deuxième at.
Camaradam yu nekk ci UGB, mbir mi metti leen, ñu ngi wéy di sàkku ñu daal di indi ab leeral ci faatub seeni ñaari camarades yi. Cheikh Abdoul Ahad Xol bokk ci coordination des étudiants de Saint-Louis.
Nit ko nga xamante ni fonk diineem la woon, fonk jàngam la woon tamit. Après décès wu suñu camarade Alpha Yero Tounkara, lañ ko dooroon dara. Loolu nag moo dal ci dënd bi, daa di nag infecté poumon wam. Donc di sàkku pour justice am ci suñu ñaari camarades yoo xamante ne nii faat nañ leen.
Prosper Clédor Senghor wala Papis ñu ko gën a xam di ko woowee, dañ ko jébbal boromam ca Kabrousse ci diwaan Casamance ci wetu famille am.
Famille yi nga xam ne nag ñoom seeni bokk daa nekk ci kaso bi tey jàppoon leen ci xeex bi ñu doon xeex ci wàllu politique, ñoom nee nañ nag liñ génnee gum ni doyut. Ñu ne itam lépp lu jëm ci dialogue bi nag d'accorduñ ci, duñ ca wuy ji, d'accorduñ ci loi d'amnistie itam. Tey jii nag la ñu ko doon xamle ci rassemblement boo xam ne amoon nañ ci ndigal ba daal di koy amal. Moom ñoom ñi nga xam ne nag dañoo jàpp ni kon li ñu bàyyeegum ba fi mu ne nii daal bokkut ak li ñu xalaatoon. Mouhamad Diop.
Lu ëpp 100 nit ñoo dajaloo ci benn parti ci terrain bi di yëkkati ay slogan di sàkku ñu bàyyi ñi ñuy dippee détenu politique.
Libéré les détenus politiques mooy sonn nañu, tey nañu seen yaay yaa ngi nii, ñu ngi daw suba ngoon, ñu ngi rek tëj nañu 8 mois kaso, xëy bàyyi. Sénégal loolu daf fi war a jeex, nañu libéré détenus yi.
Fii force spéciale amu fi, fii terroriste amu fi, jaay doole moo fi am, te jaay doole bi day jeex.
Fan yi ñu weesu, gis nañ benn vague ñoo xam ne ñoo ngi leen di bàyyi ñu ñibbi seen kër. Babacar Djimera, secrétaire administratif bu Collectif des familles des détenus politiques, di sàkku ci nguur gi mu bàyyi ñëpp ñu ñibbi.
Vague dafa tuuti si ñun, dañu war a am ay tsunami de libération, maanaam ay vagues yu mag a mag lañ doon xaar, parce que ñu nekk si prison bi dañoo bëri. Booy génnee par ay 100, ay deux, alors ay milliers nga jàpp au Sénégal, à Dakar, dans les régions. Je crois que mënoon nañu xëy sax ubbi prison yi ne gars yi dem leen sans aucune formalité.
Collectif bi nee nañ ànduñ ci dialogue politique bi, bëgguñ tamit amnistie, waaye nee nañ dinañ wéyal seen xeex bi ngir ñu bàyyi ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi leen di dippee ay détenus politiques.
Ñu wéy ci biir xibaar yi ak waa Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne ñoom tey jii nag ñoom ñoo doon jàppale nag Macky Sall mi nga xam ne fi mu ne nii ñëpp woon nañ ko ginnaaw ci dialogue bi mu woote wala li ëpp ci force yi. Loolee nag taxoon tey ñoom ñu doon amal ab manifestation mobilisé wu xamal ko ni nag ba léegi ñu ngi ak moom. Ñaawlu nañu nag ni journaliste yi bitim réew yi nag yàqee deram ak deru Sénégal ci xew-xew yu mujj yi fii xew. Xuja jala woon ca ndaje ma.
Mu nekkoon ñu bëri ñëw wuy si wooteek collectif Macky dans nos cœurs. Ñoom ndaw ñi bootu ci coalition Benno Bokk Yaakaar ñu ngi feddale seenu njàppale ak seenu ko wóolute ci njiitu réew mi Macky Sall. Ami Top moo jiite collectif Macky dans nos cœurs.
Liñ ci juboo woon mooy wane suñu soutien ak le président de la République, wane que ne on est avec le président, on sera toujours avec le président de la République. Te yaakaar naa ne am nañ ci ndam bu ñu am ci une réussite, une jeunesse mobilisée, des femmes mobilisées, que ne ñu doon wax ne la jeunesse ànduñoo Macky Sall, tey xam nañ ne la jeunesse est avec le président Macky Sall.
Mu ñëw jàppale ndaw ñi bokk ci coalition bi yor nguur gi. Maimouna Sissoko mu jiite agence Case des Tout-Petits, moom nag nee na njiitu réew mi bëggul lenn lu dul bàyyi réew mi ci jàmm ak dal.
Lii dafay wone ni Sénégalais yi ñu ngi porté Macky Sall dans leur cœur. Li mu bëgg mooy tey buy dem bàyyi fi réew boo xam ne réew jàmm la, tegu ci ay institutions yu crédible, yu dëgër, mu nekk réew moo xam ne dafay continuer voie d'émergence bi mu nekk ba pare nag nekk réew moo xam ne les populations sont réconciliées, ndax Sénégal mën a continuer di dund ci naataange.
Mobilisation bu jéggi dayu bi nag bëri na ñi ko teewee woon loolu ci ay personnalité ak alliés ñi nekk ci bopp réew mi. Souleymane Ndiaye nekkoon kenn ci ñoom, di directeur général SAPCO, moom nag nee na mobilisation bile dafa ñëw nekk ab tontu ci lynchage bi nga xamante ne ñoo ngi ko doon def njiitu réew mi ci média yi jamono yi ñu génn.
Matam, ñooñi Khalifa Sall nag ñoom ñoo lànk ni fañ leen jaarloo duñ fa jaar. Autorisé woon nañ seen marche bi, waaye loolu nag moo indi feewaloo ba tax am na ci ñoo xamante ne ni jàppoon nañ leen. Gannaaw bi nag ñu tolloon ci ñeent bokkoon ci coordonnateur bi di Youssouf Mbow, gannaaw bi nag bàyyi nañ leen. Ali Bandel Ñang.
Moo ne de seen manifestation bi ñu doon sàqu amal, préfet bu département bu Matam joxe na ci ndigal bu baax a baax ba jibbal leen këyit. Waaye nag farandow Khalifa Ababacar Sall ñoom mel na ni du loolu lañ ci doon wut, ndax nag ca bërëb bi ñu dippee jàkka fi nga xam ni fa lañ leen doon xaar ba sax takk der yi ñu jotoon leen propositionné ñu ëttu lu jëm ci wàllum encadrement bi. Waaye ñiy jiite yëf yi ñoom dañoo jaari feneen wuti pexe ba ñëw ba ci diggu carrefour bu Ourossogui. Ñeenti doomi aadama ci naaj bu tàng jër woo taskatu xabaar yi ngir ab point de presse, waaye loolee antuwul, ndax nag takk der yi ba woo gendarmerie nationale dañ leen fa bette buub leen dugal leen ci ay oto. Amad Dem, coordinateur.
Waaw, population yi ñun ñi ñun ñu leen tere génn. Loolu pourquoi? Parce que ñun point de presse lañ def, lañ doon def tey. Marche lañ léegi nag démb bi ñu jotee lettre bi ñu ne léegi jarul ñuy def rassemblement bu mag. Moo tax ñun on n'a pas appelé tous les militants et tous les sympathisants qui sont dans les départements. Léegi nag y a eu que des responsables, à savoir les coordonnateurs départementaux, pour ñuy def rassemblement, def point de presse. Parce que léegi nag bu ñu tànkee aussi on peut pas également appeler les gens ñu ñëw jàppale ne wala ñu sonal leen fii ay grade, ay grenades lacrymogènes, ñu gaañu si wala ñu blessé si, on ne veut pas ça. Léegi nag ñun, nous les responsables, on a pris l'engagement de faire un point de presse. Loolu kese moo nekk.
Ki nga xamante ne nag moo di Youssouf Mbow, nekk coordinateur régional bu coalition Khalifa président, moom teg nañ ko loxo ba daal di ñu koy conduire ci brigade gendarmerie bu Ourossogui fi nga xamante ni dañ ko mettre en garde à vue. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel. Kon nag ci xabaar yu mujj yi, kon bàyyi nañu Youssouf Mbow moomu. Manifestation yu tegaloo yi nag fu ci mel ni ca Kaolack nag am na ñoo xam ne mi ngi leen di bëgg ëlëm, ndax nee nañ nag yàq gi ci am ak manifestant yi yiñ ciy def te bokk ci war na dakk.
Ñuy sàkku nag ci président Macky Sall, comme fi mu ne nii jeexal na, mu dem, ndax loolu rek ay indi jàmm ci réew mi. Ñi nga xam ne nag sunu reporter waxtaan na ci ak ñoom manifestants yi daal la ñuy wax ne nag ñoo leen gën a ëlëm, ñoom ñi yàq seenub liggéey. Fatou Mbow.
Lu ëpp ci li askanu Kaolack di wone seenum njàqare ci doxum ñaxtu buy amal saa su nekk fii ci réewum Sénégal.
Na moom, parce que suñ sañoon ñun ñëpp si jàmm la ñu nekk, yaa ngi dégg, parce que yow ngay liggéey tey ñu ñëw di marche, xam nga moom arrangé wul kenn, ñëpp koy naqarlu.
Da ngay gis dox ñaxtu sax te fondement problème yi du taxaw, réew mi yëpp taxaw. Lim gàllankoor mooy réew mi dafa taxaw.
Nañ xam li.